Xam naa li nga xamante ni bi moom mooy Tarba Mbaye, parce que démb wax nga ko, nga ne Nabou Leye bi ñu koy indi, waxuñu ko woon ne quand même Modou Lo dafay ñëw. C'est-à-dire lundi aussi la ñu convoqué kii di Tarba.
Waaw.
Yaakaaroo également mu am genre confrontation bu mel noonu?
Ok, bala maa ñëwaat ci Tarba, damay tourné waat tuuti ci Nabou. Muy côté, dafa am benn côté bu leerul sénégalais yi, muy côté génn Nabou bi. Bi nga xam ne moo defoon coow ci réew mi. Je vous rappelle que Nabou ndekete mësul am liberté provisoire. Nabou, elle était sous contrôle judiciaire, te chaque àjjuma mi ngi doon dem tribunal bu Pikine Guédiawaye di signer. Maanaam parce que Sénégal dañoo seet ne ku ñu may liberté provisoire, loolu mooy sa liberté définitive.
Bokkut ak liberté Contrôle judiciaire.
Waaw, maanaam Nabou mi ngi doon dem di signer te kenn yëgu ko. Parce que moom nag, elle est une personne très discrète.
Xamu woon fan la dëkk tamit.
Pikine Guinaw Rail. Voilà, fa la am appartement. Voilà, bokkut ak seen këru famille. Léegi deuxième chose bi mooy génn bi nga xam ne dañoo xëy génne Nabou te waxuñu lan moo tax ñu génne ko. Parce que en général, surtout prison des femmes bu Liberté 6, mooy MAF, képp kuñ fay génne dañ naan wérgu yaramam dafa tagga témbe, am dafa demee nii, am dafa demee nii, xam nga. Parce que booy dugal demande pour liberté provisoire, da ngay bind lan moo tax nga bëgg a ñaanal sa client liberté provisoire. Mais génn bi nga xam ne xëy nañ rek ne mis ne menteng génne ko, piège la woon pour Modou wax. Tant que Nabou génnul woon, Modou du jëfroo ba mën a wax. Maanaam justice Sénégal moo développé par rapport ak justice su Afrique. Suñ la bëggee, maanaam mën nañ laa wan vert ba ñun ñëpp nekk ci réseau yi, fekk jaune moo nekk ci suuf. Génn bi nga xam ne génnee nañ ko taw joxewuñu sans explication, c'était benn chose boo xam ne génnee nañ ko informé ñee tëdd ci Rëbës ne leen Nabou génn na, pour ñoom bu ñu gisee ni Nabou génn na, ñoom dinañ wax dëgg bi. Xam nga neexul nga gis Nabou génn, yow nga nekk ci biir.
Surtout nag génn di gundaandaat.
Exactement.
Toog sa oto.
Loolu laa bëggoon leeral. Génn Nabou bii ñu ko génne woon, ñu naan dañ ko dafa fay ak dafa.
Maanaam du liberté provisoire, du dara, dañoo xëy rek génne ko.
Da ñoom dañ ko woowee contrôle judiciaire parce que elle était Contrôle judiciaire, maanaam heure bu nekk mën nga arrêter signature, ñu indiwaat la.
conditionnel.
Mais dañoo bëggoon Nabou commencé wat live, Nabou commencé wat dawal oto. Bu ko defee info yi yegg Rëbës, ñu ne kee Nabou mi ngeen bokkaloon problème bi, yéen lañ tëj, mais moom génn naa, comme que kee dafay révolté wu.
C'est-à-dire que justice loolu technique la.
Technique la.
Ay technique la.
Voilà. Stratégie la woon. Deuxième point bi mooy affaire Mouhamadou Mbackiyou Mbaye, muy Tarba Mbaye. Démb man li ma njëkk xalaat ba ma jàkkaarloo, li mooy vidéo bi nga xam ne nit ñi ma koy tooñee, ba ma jàkkaarloo ak Nabou, mooy li dugal Nabou démb ba administration pénitentiaire romb ma di dem, mbaa dina fi bàyyi Tarba.
Ok, avant loolu ci Tarba, Nabou lan la soloon démb bi muy ñëw?
Liquette ak fulaar, takk ko ci kaw cheveux.
Liquette quoi.
Waaye mooy jean Liquette, waaw.
Ak jean quoi. Jeanu liquette.
Chemise liquette ak fulaar moom la
Def sa bu ratax.
Def cheveux naturel.
Waaw, takk fulaar ci kaw cheveux bi, je pense que nag poussière beeg yu demee noonu.
Jongo ba dee.
Ma jotumaa nag identifier exactement kan la àndal, waaye njortu naa ne ñi mu àndal am na ci ñoo xam ne ñu xam la ci réew.
Ñu xam ci réew mi, njortu nga.
Waaw.
Ne ñi ko indi démb ñu xam lañ ci réew mi.
Waaw, parce que booy ba muy ñëw këram la jóge, ba muy ñëw Mamadou Lo moom mooy jóge ànd ak administration pénitentiaire, parce que moom moo nekk mandat de dépôt. Nabou, elle était libre. Ba muy ñëw appartement am la jógee, sañsee, xeeñ parfum.
Maanaam dañ ko, yow li nga ñu bëgg a wax mooy dañ ko gunge. Que dafa am ñu nekkoon ci ginnaaw bi muy dem, dañ ko gunge. Dañ ko
Ba pare ak gunge bu dëgër aussi. Su ma nee gunge Bamba, du ma am problème di woo koo xam ne amaluma njëriñ, ak gunge bu dëgër li ma njort.
Bese la ngi def ay révélation yu grave, ah. C'est-à-dire que bi ñu koy gunge démb, ay da nga bëgg a wax ne ay ponkal, ay kilifa topp ci ginnaawam démb bi muy wuy ji. Très bien.
En tout cas daal ñaar ñu am daraja lañ.
Waaw, ñu xam.
Ñaar Ñaar la Ngom dafa
Ñaar ñu am daraja isu ñu ay
Man sax Waxuma Ngom, man waxuma woon nombre bi sax, waaye Ngom may na leen nombre bi.
Ñaar ñu am daraja. Waaw, ñaar ñu am daraja.
Maanaam ay kilifa yu am baat ci réew Ñoo gunge.
Waaw, waxal ñu am daraja rek. Xoolal, tënk ko ci daraja rek.
May na ay amaana sax boo leen gisoon da nga naan ñii lu ñuy defal.
Ñu am daraja rek.
Ñu ñuy def ak Nabou Leye. Ñaari nit ñaar, mais ay góor lañ quand même.
Doy na waar.
Besel yokk nañu xalaat.
Bamba, ay góor ñaar ñu am daraja.
Ñaari góor yu am daraja.
Waaye seen gunge amul maanaa de.
Ah non, xam nga nag.
Comme bu dee seen gunge googu ñu gunge seen leader. Gunge koo xam ne tey moo def ñaawteef bi ci dëkk bi. Gunge def gunge waaye seen gunge daanu na.
Ngoone lu la bett.
Mais ñi ko gunge, est-ce que ñi ko gunge, est-ce que xamoon nañ ne Modou
Seen gunge Waaye police seen stratégie lañ koy wax. Ak tey jii nga jàkkaarloog monsieur le juge, nga wax ñoo xam ne tey jii macha Allah, tey ci wàllum enquête dong la ñuy dox, ay enquêteur, jàkkaarloog monsieur le juge sax fa wax jeexee. Tubaarikàlla macha Allah, nga jàkkaarloo ñu tegal la confrontation ak nit koo xam ne xamante ngeen, déggante ngeen, tax fekk ne Nabou liñ koy laaj, xanaa xamoon ne muy police di justice, tey boo fa demee tribunal, lépp luñ lay laaj ba sa tur sax ñoo la ko gën a xam. Lépp luñ lay laaj tey ñoo la ko gën a xam. Gis nga ponkal yooyu lu ñu am daraja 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 yooyu moom kenn du leen ko weddil, ndax xam nga ne moom jigéen buñ ñee reykatu nit la ak nangam ak nangam ak te ñuy gis sa comportement rek, xam nga lu mënta doon dañ ciy takk répp.
D'accord.
Waaye seen gunge googu tey am nañ ci déception, parce que la ñu bëggaloon Nabou kon doon ko rafetal ak doon ko baaxal ba ñëw pour setal ko ànd ak dem, kon yaakaar naa ne daanu nañ.
D'accord. Alors Ngom Taalif, daanaka li Bessel wax, donc nga xamante ne bii moom daf ko junj, yow jaar nga ci digg bi, mooy ñaari kilifa gunge nañu ki nga xamante ne bii moom mooy Nabou Leye.
Daraja.
Papa Sané, bëgg naa nga bàyyi ci xel ñaari kilifa yu am daraja.
Waaw.
Gunge nañu Nabou Leye démb.
Maanaam wéetul ba muy ñëw.
Te bokkul ak ay avocat am, maanaam ay.
Maanaam gis nga tey jii fii may wax ak yow nii, kenn ci Sénégal ku nangoo wax ne diw mooy avocat wu Nabou Leye amul.
Affiché wuñu.
Bamba, ñun ñu ngi dem ci tribunal yi di gis, mais kenn ku mas a nangoo photo wu wala mu wax ne man maay avocat Nabou Leye, ñun gisaguñ ko, kenn feeñagu ci. Ci biir juge d'instruction yi la ñuy dugg, wax la ñuy wax, génn la ñuy génn.
Dañuy làqatu la presse.
Parce que nag Bamba nag, attention, crime bi, kan moo fi ñeme ci Sénégalais yi taxaw ne da ngay défendre Nabou Leye?
Maay avocat
Parce que Sénégal société bi ni mu bindoo, maanaam nga génn taxaw ne da ngay défendre ñi rey Aziz Dabala, Bamba, sa carrière mën na faa jaare ndax kenn dootu la engagé.
Dëgg la.
Parce que dañ naan ñi kii moo défendre Nabou Leye.
Nabou Leye.
Loolu mooy affaire bi. Mais Nabou Leye démb ba muy ñëw, Bamba, wéetul, te it ànd naag ñaar ñu am daraja. Man nag daraja daa tënk lu ne.
Waaw.
Fa laa ko mën a yemale.
Daraja, xaalis, ndomba tànk, lépp la.
Waaw kay, waaye wéetul ba muy ñëw. Liy cat li nag mooy lu la bett man la.
Waaw.
Mooy li ko bett mooy Mamadou Lamine Diaw ma ñu jëli.
Mi ñu jëli.
Andi ko, ndax ñun ñëpp ba ñuy dem nag dañ ne tey Nabou Leye moo war a jàkkaarloog juge d'instruction bi.
Exactement.
Mais xamuñu woon ne dinañ indi Lamine, dinañ indi Modou Lo. Léegi ñëw ak Modou Lo googee nag, imaginer rek Nabou Leye ne ci biir bureau de juge, Bamba, nga xalaat ko rek yow. Nu jékki-jékki fëgg, nga ubbi bunt bi rek ne tëll jàkkaarloog Modou Lo. Imaginer foofu rek Bamba li nga war a yëg.
Waaw.
Loolu mën na laa wax loo sax loo xamul, mën na laa jaxase.
Koo gëj a gis 7 mois, je sais pas, 12 mois.
Loolu nag Bamba mën na fausser tamit plan yi nga xam ne yépp ñoom tegoon nañ ko ba jàpp ne nangam la.
Tegoon nañ.
Te li ma wax dama koy waxaat, gis nga Bamba fee, y avait des mystiques de fee gars yi fawuñu de, tooguñu de.
Mais kilifa yooyu ay kilifa yu góor lañ quoi.
Ay kilifa borom dara lañ de. Mais Bamba tamit Nabou Leye fi mu toll ci réew mi tamit mënta wét.
Jongoma jongamaam rek.
Waaw.
Non, ak tamit Mais fi mu toll ci réew mi rek mënta wét.
Jongamaam, jongamaam, jongamaam.
Donc ko def.
Dafa am kilifa, dafa am
Borom daraja yooyu moo paree di ngeen ma compal.
Waaw, dafa am.
Buñ paree kañ jëlante hors antenne.
Mën ngeen a développer balaa ca, mais c'est vrai que ca jongamaam, waaw, xam nga Nabou tam buñ ko daan gis doon na nekkoon na ku jongom avant muy dugg ci kaso bi, xaw ma.
Waaw, mais Nabou tamit avant muy am problème, elle a marqué bon place am, ut na place ci showbiz bi ah. Nabou benn actrice fii Sénégal kuy dégg action top on démarre mënu ko de.
Amoon na ay link aussi.
Côté fecc tamit mën na ko.
Amoon na ay
Lëmbal Nabou mën na ko, donc amoon na benn lancé bu nekkoon.
Aziz ko dàqan fuuf te faat nañ ko. Fekk moom ci réew mi ku ko fii def di ko ndamoo, Aziz la ci mën a Ah oui, ah oui.
Pas de danse am réer.
Mais Bamba, bul fàtte que nit ñi ñu ngi wax am na aussi tamit benn woykat boo xam ne bu jigéen.
te rey nañ ko.
Waaw, loolu moom bëgg naa ñu dugg, bëgg naa ñu dugg ci léegi.
Dégg naa ko.
Waaw.
Ñu ngi koy wax.
Waaw.
Xam nga souvent.
Laal nga fu baax.
Sénégal, na ma Yàlla jéggal, duñu kii, duñu fen. Mais.